Ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu ngir vidéo buñ mën di dugal nga mën see jot.
Waaw, c'est vrai, macha Allah, sukkuraan. Ñu ñëw ci kii boo pare nga def commercial boobu, c'est vrai. Ñu ñëw nag ci li nga xam temps bi nag, c'est vrai, il faut nga résumer affaire Waaw, parce que li des bari.
Waaw, dama koy résumer. Tey moom damaa safar moom, xam naa analyser wu ma tey.
Waaw, tey moom da ngaa safar. Waaw, C'est vrai, waaw, assemblée bi yëngu na.
Damaa safar.
Ku ne fëgg na dënnam ne man a.
Waaw, léegi nag
Kii nee na mën a. Ahmed Aïdara nee na mën a. Kii ne ku nekk naan mën a. Te xaaruñu ñu ne leen yow a.
Léegi nag ci Gàttal foofu, il faut ñu am nuñ ko résumer rek.
noo jàngatee mbir moom?
Mooy bi njëkk mooy réeroo gi normal na. Parce que déggoo gu bari complot la.
Déggoo gu bari.
Mooy complot.
Complot la.
Waaw, saa boo gisee ñu ne lew na tekk, complot am na.
Complot am.
Waaw, saa bu ñuy xëloo ko xëccoo nag, moom loolu mooy dëgg. Mbir moom bu fekkee complot wuñ ko rek, dañ ko war a xëccoo.
Dañ ko war a xëccoo.
Mais ñuy xëccoo nag, kenn ku ci nekk, maa ngi lay delloo si waat sa xel, parce que xëccoo bi mën naa nekk, mais il faut dañoo war a déggoo. Déggoo bi nag dama koy njëkk a tàmbalee ci Ahmed Aïdara. Am na lu ma koy conseillé, am na lu mu wax te convaincre ma, bu fekkee moo ko wax. Mooy am na ñeenti député yoo xam ne dañ ko war a wateel. Loolu man gëwuma ko. Parce que moom partem moom maire cohabitation la. Biñ njëkkee ñëw di réunion dafa tasoon, moo waroon a dem waxtaan ak conseiller, mënta waxtaan ak conseil yi ba yey leen. Kooku mënta yeyi conseil, man gëm naa ne mënoo yeyi député. Sama ngëm-ngëm la nag, Ahmed. Bi ci des mooy na xam ne conférence des leaders, Aliou Khalifa Sall, Déthié Fall, mooy Habib Sy, ña fa nekk ñëpp, Aïda Mbodj, men moom Ahmed a ci nekk député. Loolu moo tax xam naa ne mu jàpp ne moom moo war a nekk président assemblée. Parce que Barth bokkul conférence des leaders. Mais nag nañu waxante dëgg, bu fekkee conférence des leaders tamit ñëpp ñàkk di wër di campagne ba nga am, war na laa doy nag, buñ ne laa baal nga ba, buñ ne laa jàppal nga jàpp. Kon moom amatul lu muy xëccoo, moom Ahmed. Normalement, parce que li conférence des leaders di rëy rëy, defe naa moo fa gën a ndaw moom ci ay at, moo fa gën a ndaw ci àlliwa. Moom doo nga fay député. Te na xam ne député am googu nag ci campagne ak Sonko, campagne ak Khalifa, campagne ak Habib Sy, campagne ak Aïda Mbodj, ci la doone lim doon. Kon bu tourné waatee ñooñu, buñ ko nee jàppal daa war a jàpp, buñ ko nee bàyyil dafa war a bàyyi.
Loolu dëgg la.